Hunaaka ibratun taqul: ida lam tadxak maa axadin athnaa suudik falan yabkiya maaka axadun athnaa suqutik. Bixasabi qawanin alxayaa, kullu man yatasaada yatasaaqat, wa indama tasqut wa anta lam tadxak maa axadin min qabl fala tatawaqa min axadin an yabkiya maaka athnaa suqutik. Leçon bi dafa wax ne boo nekkee ca kaw am mbégte àndoo ko ak kenn, maanaam am alal dimbaliwoo kenn rek, nga ne ci kaw dimbaliwoo kenn, mooy booy nga nekk di reetaan rek àndoo ko kenn, yow dong say reetaan. Lim ci jublu mooy yow nga am ne ca kaw dimbaliwoo kenn. Mu ne waxtu woo ñàkkee, mooy boo daanoo, kenn du la jooy, kenn du la jooy, kenn du ànd ak yow di la di naqarlu li nga nekke. Mu ne na nga xam ne dafa bokk ci programme yi àdduna, lépp loo xam ne wala képp koo xam ne rek yéeg na ca kaw, wala lépp loo xam ne yéeg na ba ca kawatim, xamal ne day mujj daanu ci suuf rek. Mu ne waxtu woo daanoo te fekk yow nga nekkoon ci mbégte yow kese, dugaloo ci kenn avant ngay daanu. Mu ne kon bul tàbbi, bul yaakaar kenn koo xam ne dana jooy wala dana naqarlu sag daanu.